Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Ñu bàyyi la rek nga daal di ñëw ak ñun ci xët yu njëkk ci bopp yéenekaay yi.
Waaw, xam naa nag li nga xam ne tànnal nañ ko suñu mbokku internet yi ci nag li fës ci xëtu njëkku yéenekaay tey, dañ koy tàmbaleek yéenekaay bi nga xam ne moom mooy Enquête. Ñoom nag dañoo ñëwaat ci rapport Cour des comptes biñ ne nag joxoñ na baaraamu tuuma yorin wi nga xam ne kon nguur gi fi nekkoon yor na ko li nga xam ne nag mooy gafakaak réew mi. Dikkaat nañu ci dernier hommage bi nga xam ne rendre nañ ko Jimi Mbaye, nekk nag guitariste bu mag boobu bokkoon ci Super Étoile, nga xam ne nag kon dafa génn àddina. Wante it li nga xam ne moom mooy France ak Sénégal, ñu ne nag dañoo créer li nga xam ne ab commission conjointe la ñoom ñaar ngir nag processus retrait yi nga xam ne mooy les bases militaires yi nekkoon fi nga xam ne kon mooy fii ci Sénégal, soxna Fatima.
Ñu daal di ñëw ci Direct News.
Ba léegi li ñu fësal moom mooy finance publique yi ak nag li nga xam ne ñu ne Cour des comptes bi révélé na ko. Lu si mel ne nag ñu ne nguur gi fi nekkoon daal ay faux chiffres kon yee ñu joxe woon booy moytu sax kon lañ naan ya nguur gi Ousmane Sonko li mu fi waxoon, premier ministre, ne loolu sax dañ koo dëggal. Wante it li nga xam ne moom mooy dette publique bi nga xam ne buñ ko xayma day toll ci 99,67 % ci li nga xam ne moom mooy suñu produit intérieur brut, nekk loo xam ne kon sax ëpp na lool li nga xam ne kon jotoon nañ ko annoncé. Wante it wax nañ jëmale ci li nga xam ne moom mooy mobilisation bu mag boo xam ne ñooñ waa APR, ñooñ Farba Ngom, ñu ngi koy waajal ci jamono joo xam ne nag lii di pôle financier dafa war a déglu ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom ba suba tey ji.
Mu nekk lu ñuy xaarandi. Ñu daal di ñëw ci beneen yéenekaay.
Beneen bi yéenekaay Walf Quotidien lay doon. Ñoom nag comme seen naataango yi rek ñu ngi fësal li nga xam ne moom mooy rapport Cour des comptes bi. Nee nañ sax loo xam ne la kon ku ko dégg loxo day dar gémmiñ. Ñu dikkaat nag ci li nga xam ne mooy Ousmane Sonko wax yam waxoon, ñu ne confirmé nañ ko. Wante it Macky Sall ak ñu ne daal la nga xam ne kon daal Cour des comptes bi génne na ko ci yorin bu bon mu yoroon réew mi ak nag li nga xam ne rek mooy dette publique bi nga xam ne kon wax nañ ne toll na ci soixante wala ba 99 virgule. Kon Cour des comptes bi génne ci yorin bi nga xam ne nag kon nguur gi fi nekkoon noonu la yore woon réew mi, soxna Fatima.
Ñu daal di yéeg ci Source A.
Ñoom dañoo dikkaat ci li nga xam ne nag moom mooy ki nga xam ne nag mooy étudiant boobu di Matar Diagne te njort ne nag kon dafa xaru fële ca UGB. Ñu ne nag am na ab lettre boo xam ne bindoon na ko ab xaritam it, xaritam bu jigéen. Balaa en tout cas muy dem, mu nga cay wax nag ay mbir yu bëri, di ko wax ne daal kooku xaritam la, dina jàpp ne xaritam la, wante di ko wax ne am na message bu mu préparé woon war ko publier Facebook, wante dina nekk message boo xam ne kon message en tout cas bu ñu programmé la. Kon nag liñ doon xalaat am déet, ndax message bi da koo programmé. En tout cas lettre bi Source A ne kii di Matar Diagne moo ko bind ab xaritam bu jigéen, kon confirmé ne na publication ba liñ programmé woon la, ndax nag bi mu génnee àdduna ci ginnaaw la publication bi am. Mu cay wax it ay en tout cas ay wax daal di ko wan ne daal ku ko xarit la boo xam ne def na ko xarit. Mu ngi ko cay wax it ne am na benn bor boo xam ne sax ab mbuusu ndox la bu mu jëloon foofu ci nee na benn boutique, te nag na ko fayal boobule bor ndax moom da koo fàtte woon a fay. Ñëwaat nañu it ci rapport Cour des comptes bi, ñu jàppee ko sax ab génocide présumé maanaam, mais ñoom nag ba léegi daal en tout cas dañuy jox présomption li nga xam ne mooy en tout cas nguur gi fi nekkoon. Nee nañ daal en tout cas bu dee am na loo xam ne daal liñ ko dippee mooy génocide. Génocide nag boo ko déggee mooy ay nit yoo xam ne rek dañ leen jàpp, soxna Fatima, faat leen ci sax muy ay mbirum boddante xeet ak yooyu ñu faat ci nit ñu bëri, comme mbir mi xewoon rek Rwanda. Kon en tout cas caxat bi nga xam ne nee nañu nguur gi fi nekkoon da ko caxat caxatee alalu réew mi, soxna Fatima.
Ñu daal di yër ci Li Quotidien.
Ñoom dañoo fësal seen xët wu njëkk li nga xam ne nag mooy ay soutien yu Farba Ngom yoo xam ne nag taxaw nañ temm yëkkati seen kàddu ne nag kon dinañ ko jàppale jamono joo xam ne sax tey pôle judiciaire financier war nañ déglu Farba Ngom. Wante it hommage bu ñu amal kii di Jimi Mbaye mi nga xam ne nag nekkoon na ku ràññeeku ci musique bu Sénégal ak nag li mu mënoon lool liggéeyam boobu lee di guitare bi, ak it rapport Cour des comptes bi ak nag ay interrogation, maanaam ay laaj yoo xam ne daal ñoom dañ koo samp.
Ñu daal di ñëw ci Le Quotidien.
Yéene kay ñoom dañoo fësal seen xët wu njëkk ba léegi ñu ne Cour des comptes nag dafa amal ab démaquillé, dafa démaquillé, maanaam daal kon lu Doon nëbb ci nag nu ñu yore woon réew mi. Lii di Cour des comptes ñëw na uññi li nga xam ne kon mooy loolu noonu. Mu ne nag gis nañ loo xam ne kon ay écart yu jéggi dayo la, maanaam yoo xam ne sax dafa wuute ci ay chiffres yu ñu joxe woon ci diggante nag li nga xam ne moom mooy bor bi ak nag li nga xam ne mooy daal alalu Sénégal. Wante it njiitu réew Bassirou Diomaye Faye di xamle ne nag nañ jël ay mesures yoo xam ne kon ay mesures sanction, ay mesures correction lay doon, jëmale nag ci ñi nga xam ne, soxna Fatima, du ñàkk bu ñu defee ay enquête dinañ leen ca woolu.
Ñu daal di yër l'info.
Yéen kaay ñoom dañoo fësal ba léegi li nga xam ne nag moom mooy audit bi nga xam ne nag kon lii di audit bu Cour des comptes confirmé na kon ne nguur gi fi nekkoon daal dañoo waxuloon dëgg ci li nga xam ne mooy ay chiffres jëm ci finance publique yi. Fësal nañ itam ki nga xam ne moom mooy Samuel Sarr mi ñu déglu démb. Nee nañ moom nag accusation yi nga xam ne kon tuuma yi nga xam ne ñu ngi koy teg si ndoddam daka weddi ba mu set wecc, ki nga xam ne kon mooy Samuel Sarr, soxna Fatima.
Mu nekk lu am solo, ñu daal di jàll ci beneen yéenekaay.
Beneenu bi yéenekaay Libération lay doon. Ba léegi dafa ñëwaat ci li nga xam ne mooy rapport Cour des comptes bi ci situation nag bu finance publique bu Sénégal, jàppee nag li ko dalee 2019 ba 31 mars 2024. Moom nag dafa jàpp ne lu explosif la, maanaam loo xam ne daal, soxna Fatima, lu doy doy waar la. Mu ñëwaat nag ci ay mbir yu bëri lu si mel ni ay koppar yoo xam ne, soxna Fatima, dañ koo sax jëfandikoo te nag amul loo xam ne boog mën nañ ca sukkandiku ba firndeel nañ ko jëfandikoo ak yéni mel yu si mel ni ay xaalis yu nekk ci ay contact, lu bëri daal loo xam ne lii di Libération boo ko yëree di nga ca fekk kon ay leeral yoo xam ne indi na ko ci nag rapport Cour des comptes bi nga xam ne fi mu nekk nii moo lëmbee dëkk bi, soxna Fatima.
Mu nekk lu am solo, ñu daal di yëg ci kaw L'Observateur.
Ñoom dañoo fasal seen xët bu njëkk Jimi Mbaye mi nga xam ne nag démb li nga xam ne mooy dernier hommage bi ñu ko rendre nekkoon na loo xam ne lu daw a daw yaram la. Kii di Youssou Ndour, Baaba Maal, Omar Pène, ñoom ñëpp ndeysaan teewoon fi nga xam ne kon mooy levée du corps ba ak nag témoignage yu am solo yoo xam ne amal nañ ko foofu. Wante ñu ne ca Saint-Louis daal benn deuxième cas suicide lañ fa éviter. Ñu ne nag bi yoon as ndaw la soo xam ne moom it ñu ne daa bëggoon a xaru ba naani doom ca ginnaaw ko sax kon daal bañ ko nemmee ko teel ko yóbbu hôpital ba ñu sauvé ko, soxna Fatima.
Mu nekk lu yéeme, doyen, ñu ñëw ci Les Échos.
Moom sax lañ koy jeexalee, ñu fasal seen xët bu njëkk li nga xam ne nag mooy audition bi nga xam ne déglu nañ ko dans le fond. Ki nga xam ne nag moom mooy Lat Diop, gannaaw bi ñu ko dégloo ci ab xóotal, ñu ne kon déposé na demande de liberté provisoire. Wante it ba léegi ñëwaat nañ ci rapport de Cour des comptes biñ ne kon confirmé na la nga xam ne Ousmane Sonko kon waxoon na ko ca nag nañu yore woon yor bu ban li nga xam ne moom mooy gafakaak réew mi, te nag ñu tuumaaloon ci nguur gi fi nekkoon, soxna Fatima. Loolu liñ tànnoon ci li gën a fës ci xëtu ñeen yéen kay ba su tey.
Mu nekk lu am solo. Donc lii moo gënoon fës li nga xamante ni moom moo nekk ci bopp yéenekaay yi.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.